Saa su ne mbégte ca waxtu lay àndal di feggoog yéen ci xibaaru bés bi. Am internet yi ñuy teewlu waxtu wi temb ci Seneweb TV, daal leen ak jàmm. Li ci gën a fës bokk na ci musiba gi nga xamante ne ni daal ne am ci hôpital bu Tivaouane, ba takk-takk moo am foofee ci hôpital Mame Abdou Aziz Dabakh. Naka noonee 11 bébé daal dinañuy ñàkk seen bakkan ca service néonatologie ba nga xamante ne ni moom moo dal di takk jëppeet ca boobule bërëb bu fajukaay. Ci ma jógee ca Tivaouane, danaa jubali ca diwaanu Kaolack ndangaan, addu ci mbirum bébé bu fa ñàkk bakkanam ci hôpital régional El Hadj Ibrahima Niass bu Kaolack. Lu ñeel nag procès wu assistante infirmière bu ñu lim ci mbir mi ni mel, daal di nañu koy rek dakkaat. Ana ba kañ la, dinañ leen ko xamalit ci bu ñuy yaatal yi lee xibaar. Askan ba yeewoo ca Dantila njàkkare la ñu nekkee gannaaw ba ñu ñàkkee ñetti seen doom ci anam yu doy waar yi nga xamante ne nii dañoo dal di lab ca dex wa talaata 24 ci weeru mai. Ne mbir ma yëpp tëddee, dinañ leen ko xamalit ca na mu gën a yaatoo. Ab taskatu xabaar la waa APR doon xeexal ca siège u APR ca ba ñuy amal nag ab point de presse bi nga xamante ni chef de file coalition ba di Aminata Touré moo ko doon animé. Naka noonee Mimi Touré daal di fësal ab communiqué di jéggalu. Communiqué boobee, ki nga xamante ne ni moom moo jiite SYNPICS di Bamba Kassé daal dina cay addu. Bamba Fall micro ba daal dina koy war ca ba muy nag janoog taskatu xabaar ya la am la mu doon xamle ci njiital Pastef bi lee di Ousmane Sonko. Kam ko doon waxal nag, mi ngi ko doon wax ci ab jokko téléphone, waaye fekk na boobee micro ya tàkk, tax rek waxam joojee biir ba ñëpp jot ca. Boobule vidéo sax daal dinañ koy biral fépp ci réseaux sociaux yi. Ba tey si lu ñeel wàllum politique, lu ñu ci àddu bokk na si mbirum Thierno Alassane Sall. Moom nag daal dinay wax la ko Sonko wax ba muy présenté livre am boobee ca télévision Futurs Médias la xamle li ni mel. Daal dinañuy identifier ña nga xamante ne ni ñoo sàccoon ay câble TER bi. Bu ñu sukkandikoo ci directeur général SENTER SA di Abdou Ndéné Sall, moom mu ni mel nag moo joxe xibaar bi ak rek leneen la mu ca xamle lépp dinañ leen ko dëxëñal, daal di leen koy jottalil ci la jotaayu xibaar. Danañu wax ci mbirum njàng meek njàngale mi. Jëwriñ bu ñu dénk wàllum finance ak budget di Abdoulaye Daouda Diallo ànd ak Mamadou Tall, ministre de l'éducation nationale, ak Samba Sy, ministre du travail, ñoo ngi woon ca kanamu presse bi ni ki démb ci àllarba gi. Naka noonee nag ñoom ñoo ñëwee ñu ngi doon addu ci accord ga nga xamante ne ni nguur gi jël na ko jëmale si digganteem ak ñi nga xamante ne ni ñoo di njàngalekat yi si lu ñeel engagement financier yi. Li nga xamante ne ni nag daal dinañ ko ci amal, xamle nañ ko, ñu fas yéene leen ko jottali. Mbirum people lañ ciy wax, bokk na ci mbirum international sénégalais, waaye itam ailier wu gauche Cagliari di rek Diao Baldé Keita. Moom nag daal dinay dagganal digganteem ak mannequin ba nga xamante ne ni moom la doon bëgganteel gannaaw ba ñu amalee seen ba mariage. Loolee yëpp bu yembee dañ ci toftal xibaaru tàggat yaram bu ñu koy dal di buuree. Mbokk yi, li moo gënoon a fës si lu ñeel tënk, ngeen taaxir lu nees tuut gannaaw bàkk bi ma feggawaat ak yéen si lu ñeel yaatal wi. Mu ngoog, nuyu nañ leen bu baax yéen ñu ñuy teewlu waxtu wi temb ci Seneweb TV. Na ma leen ko diggee laa koy dal di defee. Musiba daal dinay am ci hôpital bu Tivaouane, ba takk-takk nag moo am foofee ci hôpital Mame Abdou Aziz Dabakh bu Tivaouane. Bu ñu sukkandikoo nag ci suñu ay source, 11 bébé ñoo ñàkk seen bakkan ci boobule lakk-lakk am ca service néonatologie bu boobule bërëb bu fajukaay. Waajo ko fekkee nag yóbbu woon fa ab malade, bokk na si ñu njëkk a tàmbale di fay safara sa laata sapeur pompier yay ñëw. Njiitu réew mi Macky Sall daal dina fësal ab bataaxal di métit lu li ni mel tey mastaw seeni ay waajur ak seen famille. Jot nañu tamit xibaar ne jëwrin bu yor wàllum kaaraange réew mi di Antoine Félix Diome dem na démb ci àllarba gi ci guddi ca diwaanu Tivaouane ngir constater dégâts yi, waaye itam jëbbal njaalum nguur gi ay famille yu victime yi. Coalition Yewwi Askan Wi tamit xamle nañu ne bokk nañu nakkar bi ak famille yu ñu seen bébé lakk laata ñuy décider dakkal seeni ay activité politique ci réew mi yëpp ak ci diaspora bi ci lu tollook 3 fan. Li ni mel nag ñoom ñoo ko xamle ci ab communiqué bu ñu dal di biral ni ki démb ci guddi gi. Jëwriñ bu yor wàllum wér gu yaram ak action sociale mi ngi woon Genève, nekkee ca Suisse, ngir daal participer ci assemblée mondiale de la santé bu organisation mondiale de la santé daal di organiser. Waaye gannaaw musiba bi nga xamante ne ni moo am ci hôpital Mame Abdou Aziz Dabakh bu Tivaouane ba 11 bébé ñàkk ca seen bakkan si rek lakk gu am ca service néonatologie ba, Abdoulaye Diouf Sarr daal décidé yemale foofee tukkeem woowee, ñibbi si Ndakaaru tey jilee. Waaye nag laata mu fay jógee ko la joxe ndigal ngir ñu jël mesure yu war yëpp ngir gérer boobule crise. Ab délégation bu directeur cabinet bile di Alphonse Thiaw dal di jiite dem nañu fa foofee ci diwaanu Tivaouane. Ca waxtu ba ñuy xaarandi nag ñu évaluer situation bi, ministère bi activé na cellule crise bi. Matukaay yu war yëpp jël nañu ko ngir taxawu ay waajuru xale ya nga xamante ne ni jëwrin bi jàll na leen ba noppi si turu ba nguur gi. Su ma jógee ko Tivaouane, damay jubali ca diwaanu Kaolack, addu ci mbirum bébé bu fa ñàkk bakkanam ci hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass. Procès wu assistante infirmière bu ñu lim ci mbirum bébé bu ñàkk bakkanam ci hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass daal dinañu koy dàkk ba 1 fan ci weeru juin. Ci fàttali, assistante infirmière boobee ñoo ngi koy toppee mise en danger de la vie d'autrui ak tamit usurpation de fonction de médecin. Askan ba yeewoo ca Dantila njàkkare la ñu nekkee gannaaw ba ñu ñàkkee seen ñetti doom ci anam yu doy waar talaata 24 ci weeru mai. Ñoom nag dañoo labb ca Sakadora. Daal dinañuy activer benn chaîne solidarité ngir dimbale seeni ay famille ca Missirah Dantila, nekkee ca commune bu Madina Bafé ci département bu Saraya la mbir mi daal di xewee. Juróom-ñeenti xale yi nag dañoo demoon ca dexu ba Sakadora, nekkee ca wetu village ba, ngir sangu fa. Ñett ña ñoom ñëpp seen ay at toll ci 8 ñoo ca ñàkk seen bakkan gannaaw ba ñu labee. Bu ñu sukkandikoo ci kenn ku ci doomam bu am 11 at dal di mucc musiba boobee, mi ngi am ci ay booru 16 heures. Comme nañu ko rek tàmm di defee, xale ya dañoo tàmm di dem ca dex ba di fay sangu. Keroog nag juróom-ñeent la ñu woon, waaye nag ñenn si ñoom seeni at toll si 11 ñoo demoon fu gën a rek sori ca ndox ma. Nag noonee la leen ñetti xale yooyu am 8 at dal di toppee. Si noonee la ñu demee ba mënatuñu féey. Kenn ka sax mu ngi leen doon jéem a wëllu, waaye mujj la antu. Ab taskatu ba xabaar la waa APR doon xeexal ca siège APR ca ba ñuy amal ab janook taskatu xabaar ba nga xamante ne ni chef de file coalition Benno Bokk Yaakaar di Aminata Touré moo ko doon animé. Ci ab communiqué, waa SYNPICS nag daal dinañuy ñaawlu violence ya ñu teg kenn ca seen ay naataango. Ci ab communiqué, bopp liste coalition Benno Bokk Yaakaar ba ca ba muy amal ci bu ñuy amal législative yi daal dinay jéggalu waa SYNPICS ak taskatu xabaar ba Mimi Touré. La mu xamle moo di: ci turu suñu coalition bile di Benno Bokk Yaakaar, maa ngi jéggalu soxna si waa APR doon xeexal gannaaw laaj ba mu leen laaj ci ba ñuy amal ab conférence de presse bu mu doon animé ca seen siège national. Gannaaw loolee la ne mi ngi feddaliwaat tamit seen engagement ci seen attachement jëmale ci liberté d'expression, rawatina droit inaliénable des femmes journalistes, ngir daal ñu amal seen métier na mu waree. Gannaaw ba Mimi Touré jéggaloo, secrétaire général SYNPICS Bamba Kassé daal dina koy tontu. Moom nag daal dinay rafetlu doxalinu Mimi Touré ba noppi noté engagement wam ci ab presse bu libre si suñu réew mi lee di Sénégal. Gannaaw loolee la ne ñoo ngi regretté li nga xamante ne moo xew jëmale ci ab taskatu xabaar bu mu dal tey, naan njortu na ni nag fi mu ne nii dinañu jël matukaay yu war ngir assurer couverture activité yi mu ànd ak kaaraange ngir rek presse bi. Politique, Bamba Fall micro ma daal dina koy wor ca ba ñuy janook taskatu xabaar ya. Bamba Fall da doon wax téléphone laata muy door conférence de presse ba, waaye fekk na am micro ya nga xamante ni jotoon na tàkk ba noppi. Naka noonu ne la sëggee ni monsieur le ministre, yow la ñuy xarandi ngir tàmbalee conférence de presse bi. Gannaaw loolee la daal di woowaat keneen naan ko ñoo ngi attaqué Sonko, conférence de presse bu mag laa woote, woo jeune Dakar yépp, vidéo boobee seetaan ko en direct. Naka noonu ne nag la ñu jël boobule vidéo mu doon waxee li ni mel ci téléphone, yaakaaroon ne si moom ak kami jokkool képp la yem, waaye fekk na micro ya jël nañ ko, ñu ngi koy wasaare jamono ji bu baax a baax ci réseaux sociaux yi. Thierno Alassane Sall daal dinay wax la ko Sonko wax ba muy présenté œuvre am bi wa ila livre am bi ca Télévision Futurs Médias. Nag la ne njiital Pastef bi nee na ko li nga bind ci livre bi, budul woon rek ay preuve yu leer nga am te doo fa doon rek defoo fa woon ay njombe yoo xamante ne ni rek mën nañu la see rek topp, kon yaa ngi ci kaso gi, ndaxte da see joxe nee na ay firndeel yu leer nañ, comme nag ba mu ne intervention frère njiitu réew mi moo tax dossier bi nga xamante ne ni Ablaye Wade dafa demoon bàyyi ko te motul am décret d'approbation yu ñu signé ko te numéroté wuñu ko. Aly Ngouille Ndiaye ba mu koy càmbar da ko mujjee arrêté ndax intervention Aliou Sall te joxe na preuve yi. Gannaaw loolee la àddu si lu Sonko woote manifestation lu ëpp 200 000 doomi aadama, ne bu ko jaree sax ñu jëlee Macky Sall ca palais daal di ko fay dëjëti. Moom nag Thierno Alassane Sall la mu ca xamle moo di daal bëggu see commenté, ndaxte moom ak ñeneen xamoon nañu ne 2 jours laata déclaration boobee ne Conseil constitutionnel délibéré na. Ñeneen yëg nañu ne tamit Conseil constitutionnel na mu délibéré doonoon na lu favorable ci benn waaye itam ci Yewwi Askan Wi. Daal dinañuy identifier ña sàccoon ay câble train express régional bi. Bu ñu sukkandikoo ci directeur général SENTER SA, Abdou Ndéné Sall nag mi ngi xamle li ni mel ci ab atelier bu ñu doon amal démb ci àllarba gi. La mu xamle moo di am nañu ay piste, waaye comme dossier bi mi ngi ci loxo enquêteurs yi, bëgguñoo génnee rek enquête, bëgguñoo gêner benn yoon enquête bi. Identifier nañu ñu def li ni mel, ñoo ngi nekk di leen di wër jamono jile, moo tax mënuma joxe indice yi ngir bañ leen a permettre ñu daw, waaye identifier nañu leen te dinañu leen daan, mu xamle ko moom Abdou Ndéné Sall. Gannaaw loolee perturbé woon nag pratique TER bi, matukaayu kaaraange gi daal dinañu koy yokku ca boobule zone ak ci trajet bi yëpp. Njiitu réew mi jox nañu ab brigade de gendarmerie ak rek 330 élément. Yokk nañu tamit kaaraange bi ak ay squats ak ay xaj. Yokk nañu tamit clôture bi ca boobule axe, ndax foofee ngir lu ñeel wàllum environnement bi bëgguñu fa def ab mur, waaye caméra yi tamit yokk nañu ko, mu xamle ko moom directeur général SENTER SA. Ba tey ngeen di teewlu xibaaru bés bi file ci Seneweb. Ma du jëmale ci mbirum njàng meek njàngale mi. Jëwriñ bu ñu dénk wàllum finance ak budget di Abdoulaye Daouda Diallo ànd ak Mamadou Talla, ministre de l'Éducation nationale, ak Samba Sy, ministre du Travail, ñoo ngi woon ca kanamu presse gi démb ci àllarba gi. Ñoom nag ñoo ngi doon dikkaat ci accord yu nguur gi jël jëmale ci njàngalekat ya si lu ñeel rek engagement financier yi. Ca nag poñ boobee, jëwriñ bi daal dinay xamle ni accord yi ci li mu juróom-ñaar respecté nañu ko yëpp. Naka noonee rémunération yu acteurs yu éducation yi yokku nañu ko. Si misaal, bu ñu jëlee indemnisation ab inspecteur d'académie, jóge ko na ci 76 000 francs CFA dem ci 174 000 francs CFA. Bu ab proviseur catégorie 7 jóge ko ci 76 500 dem ci 150 000 francs CFA, ak yeneen ak yeneen yu ñu lim ci liste complet bi nga xamante ne nii mun ngeen ko am ci seneweb.com. People international sénégalais waaye itam ailier gauche Cagliari bile di Diao Baldé Keita daal dina dagganal digganteem ak mannequin ak ancienne showgirl espagnol bile di Simona Guatieri. Ñoom nag daal dinañuy marié talaata bi ñu weesu, yema woon ak 24 ci weeru mai ca Lac de Como ca Italie. Couple bi nag ñoo ngi daje ci ab événement caritatif atub 2017. Depuis booba nag la ñu nekk di jut dund mbëggee la. Ñaari doom daal di cay sosu, di Thiago ak Isabelle Baldé, juddu atub 2019 ak atub 2021. Gannaaw ba ñu amalee seen mariage nag ca biti réew ba noppi, daal dinañuy fas yéene amal mariage aada gi bés yu ñëw file ci Sénégal. Mu ngoog, noonu lay xuusee ci xibaaru tàggat yaram gi nga xamante ne nii moom laa koy dal di ndar keppe. Mbirum Sadio Mané si lu ñeel prolongation contrat wam bi ak lu si Jurgen Klopp dal di xamle. Klopp nag nee na résultat wu finalu Ligue des champions yi samedi du am benn impact si ay situation contractuelle yu Mohamed Salah wala Sadio Mané. Ñaari joueurs yi nag dinañu dugg ci seen 12eelu weer yu mujj yi si lu ñeel seen accord beeg Liverpool weeru juin, ba xam ndax nag club bi dafa am njortu conserver leen. Filtré guñu ci dara det si kanam la ñu bëgg a waxtaan ci condition yi. Ci fàllu woowee, Jurgen Klopp nag nee na finalu Ligue des champions yi du jur lenn ci luy xew ak Sadio Mané te jotagul ngir àddoo gum ci. Amaguñu jot bi, dañuy jouer 3 fan yépp. Joueurs yi idée boobee la ñu am, ñoom it idée boobee la ñu am. Yenn saay dañuy rek méngoo, yenn saay dañuy war a rek bokkandoor liggéey, waaye nag xamante nañu depuis lu yàgg, mu xamle ko moom coach allemand bi. File la yem ak yéen tey ci xibaaru bés bi. Jaajëfal leen yéen ñu ko doon teewlu fépp ci àdduna gi, di leen dig daje ba lëg ak jàmm ak yeneen xibaar ba tey file ci Seneweb TV.